Mbokk yi baaxoo taataane seeni xibaar fii ci leeral.net, di ñu topp itam ci Leeral TV. Comme ni ngeen ko gisee, tey ñu ngi Touba ba tey. Démb nag ñuy fàttali ne Touba tàngoon na jër jër jër, waaye comme ni ñu ko gisee woon ci image yi démb, mu tàngoon jër ci bëccëg gi. Ñu leen di xamal ne itam guddi gi moo gënoon a tàng bëccëg gi. Seetlu woon nañ ne fee ñuy wax Daaru Manaan, muy garage Dakar bu njëkk ba, comme ni ñu koy waxee ci rond point bi nekk ci garage Dakar bu njëkk ba, ci xàll wi nga xam ne moo jëm Mbàkke Bawol, foofu rek la affaire yi amoon. Dañu seetlu ne bi ñu demee ba ci guddi gi fii ci diwaanu Touba, fépp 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 fu ay ndaw nekk ci dëkk bi, moo xam Daaru Manaan la, moo xam Daaru Xuddoos la, moo xam Daaru Minam la, garage Daaru Musi la, moo xam fépp ci biir Touba, ndaw ñi dañ doon yëngu di yëngal. Wax nañ ne sax ci wetu Ndindi, fépp ci dëkk bi daal, mën nañ ne dëkk bi dafa dajoon kàpp. Fu nekk gone yi ñu ngi doon génn di taal puno, di sànni ay xeer, di jaamaarloo ak takk der yi ba dëkk bi daj kàpp kàpp. Bi ñu demee nag ba ci guddi gi, wax nañ ne sax police yi génn nañ oto bi ñuy faral di wax Dragon, nga xam ne ñi ngi ko daan baaxoo di gisee ci jamonoy 2012, ci jamonoy Ablaye Wade, manifestation yu metti yi amoon ci Dakar, ca place de l'Obélisque, fa lañ doon gisee oto boobu nga xam ne mooy def ndox mu tàng mi. Wax nañ ne démb fii Touba tàngoon na ba ñu mujj génne woon oto boobu noonu nga xam ne mooy def ndox mu tàng bi, ndax nit ñi bëri waay gi foo ko takkoon weesu na ko, te nekkuñu woon benn place. Fépp ci Touba, fépp ci Touba, ca guy mbind, ci fépp rek ci Touba, gone yi dañu génnoon, nit ñi dañu génnoon, mag ñi dañu génnoon di taal ay pneu, di manifester. Mu tàngoon jër ba mujj gi nag xalif bi jot ci, muy Serigne Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg lool te wér. Bi mu ci jotee nag moom ci la intervenir. Bi mu intervenir nag moom ci saase ci la ndaw ñëpp delloowaat ci seeni kër. Muy wane ne kon Touba, quelle que soit la situation, ñuy wéy ci ndigal lañ. Ñu ci bëree bëri ci chauffeur yi, li am démb dañ ko naqarlu. Nee nañ bu ñu sañoon fii ci Touba duñ fi nekk di taal ay pneu wala ñuy def yeneen yu mel noonu. Donc ñu bëree bëree bëri acte bi neexu leen, mais nag nit bu arrière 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 ba sës day mujj fippu.
Waa dëgg la, dañuy lu boot bukki xaj baw la. Chauffeur si ñoo toog 3 weer fayuñu leen salaire. Chauffeur si ñoo toog 3 weer amuñ ay compte banque yoo xam ne dañ leen di viré xaalis. Chauffeur si ñoo toog 3 weer di souffrir, ñu imposé leen ni leen nangam moo am, te ci nangam ak nangam lañ koy xeexee. Ñu imposé nit ñi feebar dafa am, feebar ni ngeen ciy doxee, ni ngeen ciy waxee, nit ñi tamit gëm loolu. Parce que ba ne bëreet nit ñi kun accordé nga yëkkati loxo nga ne ah lépp lu nam ma sooke Sénégal dafay war a mën a jóg. Kon ñun ñëpp nañ ànd xeex ko. Kon ñu demee ba ngëlëm te am ci ay digg yoo xam si ni ñoo ngi ko doon séntu depuis 3 mois gisuñ ko. Kon de kon xel dootu dal ni li ñu woon, li ñuy wax dégg nañ ko, waaye li ñu woon xamuñu ko. Te aussi tamit li nga xam moom la ñuy dégg tamit xam ne méngoowut ak li ñuy wax, te dafay jot ñu waxtaane ko, parce que wax partagé ko nii rek, ñu waxtaane ko, wax ci suñ xalaat, parce que ñii ñëpp ñoo ci am xalaat, muy tous les chauffeurs. Kon bu ñu joxee seen baat pour ñu wax ci, kon dañu war a mën a wax fi Sénégal toll, mais pas que ñu dem ba toll foo xam ne Sénégal dañuy taal Sénégal, wala dem ba xam ne dañuy jëf-jëf ñu gënalul, muy mel ni lu amoon démb, ñu dem ba xalifa général taxaw wax, ñu dem kon ay nit ay ñëw di boole sëriñ bi ak i taalibeem, ay nit ay ñëw di boole population bi, ay nit ay ñëw di gis li ñu liggéeyoon ñu daal di ko yàq. Mais nag du ne gouvernement, kon ñun moom la ñuy yëkkati loxo, xam ne dañoo bokk réew mi, bañ taxawee pour laaj réew mi dañ leen koo jox. Kon bu ñu leen joxee suñu réew, suñu liggéeyalee fukk yàqal ñu benn. Te dañ ni fi ne pouvoir yi nga xam ne si ni romb na fi, dafa war a mën a jàngal nit àddina fi jamono toll. Nit ki loo mën a liggéey ci àddina, boo liggéeyoon fukk tey benn yàqu, da mel liggéeyuloo dara. Te ñun suñu Sénégal ñoo ko bokk, kon waruñu koo paccoo. Kon dañu war a mën a liggéeyal Sénégal, parce que dañ liggéeyal sa bopp, liggéeyal sa réew. Kon ñun suñu liggéeyal suñu réew yàq, kon ñun léegi ban sens la am? Ana naka ñun xanaa dañoo bàyyeetu xel fi àddina toll, wala dañoo foog ne ay borom xel wala borom xalaat wala ñu xam àddina nekkuñ ci àddina bi. Te fi mu ne ñaareel fi xew ci àddina umpewut, te lu fi lëndëm lu ne dana mas a leer. Te boo gisee ne jamono yëngoo, kon war ñu war a mën a nite responsable suñu réew. Yaa ngi dégg, xam ne daray àdduna waruñu war a mën a boole. Mais fi mu ne xeexoo xiiroo ŋaayoo la ñuy def. Te gis nañ ni tamit état yi tamit yëpp noonu lay demee. Képp ku toog da ngay pare pour défendre sa bopp ci grenade wala arme boo xam ne bu nit ñi doon ñëw ci yow duñu yegsi ci yow. Kon ñun dañuy gis ni ñoom xeex la ñuy jàng, mais jànguñu liggéey. Mais nag dañuy am yéene ak yaakaar pour ñu nekk ci liggéeyal réew mi, liggéeyal Sénégal, bañ a trahir Sénégal, parce que xam ne suñu Sénégal ñoo ko bokk. Dañu am yéene ci Sénégal, ni ñuy waxee ni amuñ yéene yàq dara ci Sénégal. Daaw sëñ bi wax na li nga xam si ne moo fi amoon gënalul kenn, kenn xamul lu mu demee. Te àddina dafay toll foo xam yu ci bari bu xewee nii, te ñun kilifa gi nga xam moom lañ yaakaar, bu waxee ñëpp dañuy daal di bàyyi xel àdduna ni àddina fii la toll. Suñu xel dal na, ñoo ngi ci am yaakaar nag, waaye ñoo ngi bàyyi xel ku ñu sedd xam ni moom wax dëgg Yàlla ci réew mi lañ.
Dëgg la. Donc kon instant bi li ngeen di xaar mooy ñu ubbil leen porte yi ngeen dem liggéey.
Waaw, fi mu ne loolooy suñu problème. Waaw, suñu ubbee région yi, oto yi dem région région, amul transport lii transport la, ñun ñu dellu woon, ñu delluwaat ci li nga xam ci lañ nekkoon, parce que loolu lañ mas a xam. Def naa buñ ñuy 20 ans derrière wala 25 ans derrière yoo xam si ni oto taxawut, Tey ñu toog ba 3 mois oto yi taxaw, ñu dem ba lépp lu la doon wax gis loolu loo xam. Mais tamit xañ na defar ku ne bëgg na ko, waaye boo defaree daal di yàq amul benn njariñ. Kon liy solo si mooy de bi ñu defaree bi nga xam ne si ni réeroo mu ngi am, kon kenn ku ci ne nañ ci dem ne kon ñu daal di continuer waxtaan li ci des, xam ne àddina programme la rek.
Moom ñaare bu am mel lu mel noonu bu amee, ah dañ kenn ku nekk da ngay wax na nga xalaate rek. Chauffeur moom Yàlla sunu borom, man chauffeur laa, Yàlla sunu borom moo nu bindee loolu. Ñaare lu jóg rek ñu ne chauffeur chauffeur, waaye ñun ay gor lan yoo xam ne dañoo yor suñu kër, yor suñu njaboot, te fas yéene de liggéey ñaq dundal suñu njaboot. Lii nag maanaam météo ci chauffeur si, ci ñëpp la méttee, waaye chauffeur moo baaxoo loolu, maanaam lu xew rek ñu ne chauffeur sax, fekk sax mën naa bañ a doon chauffeur ba. Waaw, nun liggéey ñibbi suñu kër, yor suñu njaboot, loolu moo nu ñor. Waaw, leneen ñorunu. Li ñu sàkk moom mooy ku ñu dimbali rek, ndax lii moom ah ñëpp a sonn, da cee raw chauffeur nag, da cee raw moom. Waaw, waaye ñëpp a sonn. Léegi nit nag bu sonnee, wax dëgg Yàlla day soxla ku ko dimbali. Boo sañoon moom ñu dolli ñoo taxaw bu baax a baax daal, dolli ñoo dimbali.
Ci ban côté, ci bàyyi leen ngeen liggéey wala indil leen ay ndimbal wala?
Waaw, maanaam ndimbali moom wax dëgg Yàlla ñun gisaguñ ndimbal. Waaw, lii ñu nekk di ci liggéey itam, bu ñu sañoon itam waaw ñu dimbali ñu ñu liggéey, ndax ci la ñu nekkoon démb ak barki démb, yor ci suñu kër, yor ci suñu soxna, yor ci suñu njaboot. Waaw, kenn xamalu ñu dara. Waaw, kon soxla nañ ndimbal baax a baax.
Taxaw naa fii nga gis yëpp ay boromi kër ñoo fi nekk. Da ngay xëy suba ba ngoon, ni ñu xëyee noonu la ñu delloo suñu kër depuis 3 weer. Xam nga loolu mënta wéy. Borom kër nga, surtout nga yor ay njaboot, ngay dem ñëpp naan papa ñëw na gaan, nga ñëw ak loxoy nen. Xam nga ne loolu gënalul kenn. Te mun nañ ne état moo ñu ko teg, ndax la mu war loolu, la mu diglantoon ak ñun defu ko. Kon mun naa ne li ëpp moo ñu ko teg, donte ndogalu Yàlla mu ngi ja. Waaw, dëgg la, dëkk bii di Touba moom am na worma, waaye itam ñi war a wax buñ seetaanee ba li am am ni ñu door a génn di wax, man loolu du ma ko rafetlu quoi, dama koy ñaawlu, parce que da ngaa war a wax balaa problème di am, mais mënoo xaar ba problème am ngay door a wax. Tàkk mooy lenn la, ñu dellu suñu liggéey, ñu ubbi raison yi, ñu mën a dem ba dikk, parce que fii nii yaa ngi nii, yaa gisal sa bopp. Nii ñi oto yi nga gis yi ñu taxaw nii, nii la ñuy yendoo ba ngoon ñu ñibbiwaat. Te nga yor ay xale, yor njaboot, ñu yaakaar la. Léegi ba kañ? Te ñi ñu jiite waxuñu ñun lii kañ lay dakk. Li am nii démb loolu dong moo ko waral.
Moom ni mu demee nii moom daanaka fii ay chauffeur rek a fi nekk, waaye bi nga dégg bi nga may xëyee ba léegi chauffeur boo dégg mooy lii neexuma la lañ lay wax. Parce que boo xoolee suñ mbaar siis ñu doon toog ko su néew, gis nga xam nga taal nañ ko, gis nga fi ñu fekk ci yow naaj nga ñu fekk. Moom doonul loo xam ne si moom lu gënal chauffeur si la, parce que mën nañ ko defee neneen. Dëkk bi moom daa doon dëkk boo xam ne si dëkk Sëñ Muntaxa bii moom wax dëgg Yàlla ak ab yar rek lañ fa war a wante wane. Ñun moom chaque jour ay exemple lañ war a doon, foo dem dañoo war a xam ne yow mii Touba nga dëkk, nga wane loolu waaye ci nit ñi ba nit ñi di ko mën a xam. Waaye lii moom wax dëgg Yàlla jëkkut, jaaduwut, rafetut tamit nag.
Mais Mame Thierno, est-ce que démb kon ay chauffeur rek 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 ñoo génnoon? Est-ce que amul woon ñu rax kon?
Chauffeur, ah man de ba ma xëyee ba léegi chauffeur boo wax fii maanaam baat bi ma wax ngay dégg ci gaar taxi bi. Moom maanaam ba affaire bi am jàpp naa ne man moom comme na ma defoon saa kawlal ba moom jàpp naa ne ñu bari noonu lañ defoon.
Danoo muñ ba mënatunoo muñ, ñu jóg fippu, waaye am na neneen nuñ ko mënoon a doxalee daal. Su fekkoon ne danoo dajale seeni njiit ñu ànd, mën nañoo jàng suñuy xasaayit, def suñ mbooloo daal, jàng suñuy xasaayit, dem ba ca rond-point jumaa ja, ñu xaar sëñ ba mu génn, ñu diis ko loo xam ne si ni moo ñu naqari daal ci couvre-feu bi ak maanaam yoon yi ñu tëj, ñi nga xam ne 3 weer ak nii liggéeyun. Xam nga te ñun ay boroomi kër lañ quoi. Xam nga duñu ko yëgalee sëñ bi moom danañ ci jàppale quoi, mais maanaam di lakk ay pono ay affaire yooyu moom wax dëgg Yàlla ah.
Donc affaire bi ni mu demee démb yow àndoo si?
Non, man wax dëgg Yàlla man du ma mënoon nañ koo doxalee neneen quoi, mënoon nañ koo doxalee neneen wax dëgg Yàlla.
Mënoon nañoo wax lu leen métti.
Waaw, man voilà, mënoon nañoo wax lu leen métti. Ñu dem ba ci sëñ bi, maanaam mënoon nañu koo saafara quoi, duñ lakk pono, duñ taal. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom.
Yéen daal ni ñu ko defee.
Waaw.
Acte bi moo leen neexul.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla man rafetlu ma ko quoi, ci lakk bi quoi, lakk bi.